Lii keneen ñoo proposé leneen, da nga koy boole rek àndandoo, parce que Sénégal moo ñu ñor. Man, on ne parle pas de parti, on ne parle pas de personne, mais on parle du Sénégal.
Du Sénégal.
Et ce sont les mêmes problèmes qui sont constatés avec beaucoup de propositions yoo xam ne teg nañ ko sur la table. Maintenant, essayons de voir lan la ñuy jëlee ci lu baax ci Momo, ci Ibrahima, ci yow, ci Mami, ci man, ñu teg ko sur la table. Lii moo mën a jëmal Sénégal kanam. Maintenant, leneen si des yëpp nag, wax dëgg Yàlla, ay débat de fausse route la quoi.
Oui, man Ma question mooy: est-ce que Ousmane Sonko dafa désavouer Tahirou wala dafa confirmer Tahirou?
La même question.
Parce que boo dégloo le discours en profondeur, xam nga, man dama gëm ne, et loolu laa mës di wax.
Doy na rek ci désavoué nga ne du ñu ay nationalistes.
Oui, loolu mooy kaw gi, mais boo duggee ci biir la mu fa wax, est-ce que mën nga ko tëkkale ak li Tahirou di wax? Et loolu dinaa ko développer. Mooy bi Tahirou daan wax, dama daan wax benn wax, mooy kenn mënul ne da nga bëgg a liggéey Sénégal te doo bàyyi xel cette situation bi nga xam ne moom la Tahirou nekk di dénoncer. Te dama jàpp ne loolu Ousmane Sonko xam na ko, le président Bassirou Diomaye Faye xam na ko. Léegi fan la différence bi di nekk? Mooy li Tahirou mën a wax ak nam ko mën a waxee, un premier ministre mënut a wax la même chose, un président de la République ne peut pas dire la même chose. Léegi kii dafa ñëw, mu gëm panafricanisme, waaye panafricanisme boobu noonu na ñoom, c'est-à-dire parfois termes yi ñoom ñoo ñuy réeral, parce que soo delloo à la base, nationalisme mënoo ko tàqale ak patriotisme. Léegi xam nga fan la différence bi nekk? Mooy ñi woowee seen bopp nationaliste dans certains pays, ni ñuy fonctionner, dañuy jël fonctionnement boobu noonu, moom la ñuy mujjee askanale baatu nationalisme. Mais nationalisme à la base mënoo ko tàqale ak patriotisme. Léegi nag da ngay dem en France, nga gis les nationalistes, xool ni ñuy doxee. Ni su nee nationaliste au Sénégal, da nga naan en nationaliste au Sénégal mooy nationaliste yi nekk France. Mais nationaliste bu dee baat bi kase la, amul fenn foo ci référé wu, bu dee baat bi kase la, mënoo ko tàqatle ak patriotisme. Léegi kii dafa bëgg, Ousmane Sonko dafa bëgg benn xeetu nationalisme boo xamante ne du yàq dara ci panafricanisme. Maanaam panafricanisme lu ñu gëm la. Xam nga tey Sénégal réew mu ndaw la boo xam ne population, on nous parle de 18 millions wala fii ak ci 2050 35 millions, alors que da ngaa war a dem jongante ji ak àdduna, te yow population bi nga yor mënut a am.
Ay pàcc yu ndaw la.
Voilà, pàcc yu ndaw la.
L'ère des
Léegi da ngay soxla nag, nga soxla nga ensemble boobu ngir ñu mën xàccandoo dóorandoo, ngir tey fii ak ci kanam tuuti, waxuma espace CEDEAO mais l'Afrique sax, ñu mun am tey ji benn confédération boo xam ne mais dañuy dem concurrencer ak puissance yu mag yi nekk ci biir àdduna bi. Te loolu gëm-gëm la boo xam ne Ousmane Sonko dafa bokk Ci critères yi nga xam ne moom ngay dem téye àdduna.
Parce que poids démographique dafa bokk ci critères yi.
Looy wax États-Unis, looy wax Russie, Chine, Japon, parce que loolu seen démographie moom moo leen mën a may loolu. Léegi kii dafa gëm panafricanisme, mais boo xoolee ci fond wu discours bi, dafa am benn lu essentiel lu ne ci discours bi, Pa Ousmane, te da nga koo souligner léegi à travers question bi nga posé Mami. Mooy Tahirou dafa mel ni ku ñëw buruxlu la ngaamu si yére Ousmane Sonko, bëgg a ànd ak moom buruxlu dugg biir Assemblée nationale. Ousmane ñëw ba bundu assemblée ne ko nii: "Bàyyil sama yére." Parce que électorat bi Tahirou soxla, faa mu buruxlu ci biir nit yi, parce que soxlawu ko ci waa APR, soxlawu ko ci opposition, soxlawu ko ci Sàmm Sa Kàddu. Fi mu bëgg a jëlee, fi mu bëgg a puiser tey cet électorat bi koy yóbbu à l'Assemblée nationale, mooy si biir électorat bu Ousmane Sonko. Mooy tey patriotisme beeg nationalisme bi xaw na am luñ duróo, day raaxaloo ci biir njabootu Ousmane Sonko gi, wan leen ne ñun fii la ñu bëgg a jëm. Am ñenn ñoo xam ne da ngay gis koo xam ne ci ni ñu ko jàngatee, am na sax ñu wax ne am na sondage yu génne Tahirou deuxième, xaw ma ndax am na, mais Parce que loolu c'est un problème boo xam ne sénégalais yi ñu ngi ci bàyyi xel.
Même RTS.
Léegi discours Ousmane Sonko lan la wax? Mooy question bi ma posé: est-ce que dafa désavouer Tahirou wala daf ko confirmer? Ousmane Sonko dafa fekk Tahirou wax 100%, mu ñëw dëggal 80 wala 90% yépp, waaye ak façon bi mu ko waxee bu wuutee ak ni ko kee di waxee.
La communication.
Muy xeetu communication, parce que mais Tahirou li muy wax, Ousmane Sonko mënu ko wax. Mooy li ma lay wax ne moom dafa am gis-gisu panafricanisme bu mu am benn. Deuxièmement, yow xoolal un premier ministre boo xam ne par rapport ak mbiru voile, su si waxee nga gis ni ñuy jëlee loolu, nga gis mbir moomu ni ñu koy jëlee, amplifier ko, def ko coow. Imaginer su teniroon le même discours que Tahirou, lan la mënoon créer ak ci bëtu ñeneen ñi nekk ci yeneen i réew di ko déglu? Donc pour éviter ces querelles là, man dama jàpp ne ce problème là, différence bi mooy Tahirou daf see mën a waxee nu mu ko neexee, alors que ñii duñ ci waxee noonu, waaye dinañ ci jëf li nga xam ne moom lañ ci war a jëf. Yàggul dara, sunu mbokku nigérien yi yalwaan si mbedd mi. Mais am na ñu si bëri ñoo xam ne dajale nañ leen, yóbbu leen ci école pendant quelques jours.
Ko kaase woon.
Yóbbu leen, delloo leen seen ay dëkk, te loolu dañ koy poursuivre. Te pourtant waxuñu si, communiqué wuñu si. C'est-à-dire façon bi ñuy agir ñoom mooy opposant bi mën na taxaw naan non, lii du yoon, bu leen ko def, alors que ñee dañu war a nekk dans l'action.
Sensibilité.
Sensibilité wu.
mbir mi. Parce que tey mais yow imagine nga Ousmane Sonko wax benn discours boo xam ne dafa nduru ak li Tahirou di wax.
Làmbool mooy justifier.
Nga xëy suba opposition bi ngawti ngawtee ko, dañuy dem dagg ay billets dem ba France 24 toog ne Ousmane Sonko nee na dañuy génne Guinée au Sénégal.
Non, mukk ci àddina.
Pour éviter cela, boo déglu Ousmane Sonko, lan la Tahirou di kaas? Réciprocité ci réew yi nga xam ne visa.
Visa yi, waaw.
Ousmane Sonko daf ko confirmer dem, dafa ne loolu day am, dañ koy def.
Waay. Waay.
Ak façon bi mu ko waxee bu wuute ak ni ko Tahirou di waxee.
Te muy dëgg.
Ak carte
C'est ça.
Bu waxee ne carte de séjour, mu ne ñi nga xam ne dañuy ñëw ci biir réew mi dinañ jël jox kayit goo xam ne moom moo koy mandargaal, mais ça rejoint carte de séjour.
de séjour.
Donc réeroo bëriwul.
C'était question de communication alors finalement.
Façon bi maanaam daf ko wan ne ko yow li ngay wax, ñaari éléments yooyu moo am ci communication bi. Si jiitu mooy sëñ bi ni nga bëgg a langaamoo dugg sama biir ñoñ, am loo fa tibb ngir dem Assemblée nationale, loolu nga fay tibb maa la ko gën a soxla, bàyyi ko ak man. Loolu mooy première mbir mi mooy ah, gëm naa ko, gëm naa ko, parce que da nga gis benn patriote boo xam ne dinaan man ba je suis de Pastef mais je vais voter Tahirou.
Te waxam ji rek mën naa yàq loolu. Pour yow ah Tahirou ngi war a wax ni kon.
Waaye bu Ousmane waxee ba noppi di nga xoolaat sa taxawaay muy benn. Deuxièmement mooy wax ji, est-ce que noonu lañ ko war a waxee? Mooy parfois par exemple parfois ñenn dañuy jàpp ne Tahirou façon bi muy waxee dafa mel ni dafay attaquer benn communauté, rawatina mu doon lu sensible parce que dañuy retrouver une même communauté et au Sénégal et en Guinée.
Vrai.
Léegi boo waxee yow le Sénégalais bi nga xam ne dafa nekk, dafa bokk ci communauté Peul, parce que benn amul différence, benn communauté bi la.
Ouais.
Dañoo ñëw xaaj seen diggante ne leen yéen yéenay Sénégal, ñii ñooy Guinée, mais même communauté bi la.
Balkanisation.
Donc problème boobu man dama gëm ne Ousmane Sonko ci biir waxam xamal na nit ñi ni leen am na lenn ci lu muy wax lu ci bëri loo xamante ne nii ñun dañ koo gëm te dinañ ko doxal. Maanaam réew dafay am organisation. Ousmane Sonko n'a jamais dit que réew mi kenn du fi organiser, kenn du bàyyi.
Rido Maïga.
Non, non, waxul loolu de. Dafa ne dinañ ko organiser, waaye nag dafa am loo xamante ne nañu éviter benn xeetu discours bi, parce que discours bi yow mi ko yëkkati li mu mën a jur ak dafa sensible ci communication. Donc Ousmane Sonko jàpp naa ne côté boobu la waxee, mais par rapport ak yenn dogal yu ñu war a jël, xoola par exemple lu jëm ci problème état civil nga xam ne Tahirou daf ko yàgg a dénoncé, mais Ousmane Sonko wax na boo wax ci plateforme boo xam ne teg nañ ko, boo xam ne dina permettre mais yenn ay sàccum kayit ak jaay kayit dootul mënati nekk.
Ouais. Justement pour moderniser.
Donc moom gëm na ne sa problème boobu dañ ko war a éradiquer, mais comment, ci ban façon lañ ko war a defee, ak ndax dañoo war a yëkkati yenn discours yoo xam ne mën na indi
Te muy dëgg.
Pourquoi mu toog ba tey?
xaajaloo dernier jour.
Te xam nga ku mel ni Ousmane Sonko
Waaw, yow xamoo Ousmane Sonko yow.
The last day.
Mais
yàgg na koy teg pourquoi du
Ah,
xoolal may mun a busa
moment bii
The last day.
wax na si jamono yële passé, xoolal.
Ousmane Sonko débat bi heure bu ko neex la koy gém bi, saa yu ko neexee la koy yëngal.
Et d'ailleurs yàggul dara. Et d'ailleurs xoolal élection yi mus a jaar yëpp, am na coup yoo xam ne ay xeetu galgal yoo xam ne dernier jour la la koy laal nga pare si.
justement ah.
Non, c'est comme ça. Seetlul Aar Sénégal, Aar Sénégal dañoo jëm élection, ñu am problème mu liste Yewwi Benno Bokk Yaakaar, fii ñu dindi titulaire bàyyi suppléant, fii ñu dindi suppléant bàyyi titulaire.
Waaw.
Aar Sénégal ñoo commencé de. Xool leen, dañoo nekk di def compromission ak waa Benno Bokk Yaakaar, xool leen li ñu nekk di def, di kaas, di wër di wax, di wër di wax, di wër di wax. Waa ji bàyyi ba dernier jour, temps additionnel, 94e minute, mu galgal leen, gars yi pare si. Dafa am ñoo xamante ne liste yu nekk si biir opposition bi, pouvoir moom moo leen financé. Mais ñi dem élection, gars yi génn ak plus fort reste, pare génn ne non, Ousmane Sonko moo tax amuñu résultat parce que moom moo ñu sosal. Donc dafa am galgal yoo xam ne moom daf koy denc ba dernière minute, mais ñëpp xamoon nañ ne man dama yàgg a gëm ne Ousmane Sonko lii nga xam ne moom moo nekk di xew te Tahirou Sarr discours bi ñëpp dañu xam ne ça passe, et ça passe ci ñan?
Te aasa ko doon wax aas. Xam nga aas.
Ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci njabootu Ousmane Sonko.
Ah.
Donc loolu moom mënu ko minimiser.
Ah.
Et ci jamono boo xam ne dem nañ ba jege élection yi, il sort pour parler à ses militants, leur dire que carte bi ngeen bëgg a jox Tahirou, maa ko gën a soxla Tahirou.
Yow lan la émission bi daa jeex sa borom.
Li Tahirou di wax noonu ba ngeen bëgg koo topp, man itam mi ngi sama biir programme, waaye dinaa ko def.
Damaale laa ko.
Juste que dafa am différence entre moom ni mu ko bëgg a defee ak man ni mu ko bëgg a defee.
Pourquoi le moment?
Mais parce que c'est yow, c'est que Pape Ousmane,
Pourquoi là? Ah.
yéen xamu leen Ousmane Sonko sax.
Parce que Tahirou yàgg naa wax ah du tey.
Yéen Ousmane Sonko ngeen xamul.
Lu mu
Du nit Ousmane.
bu dul nit lu mu
Non, nit la. Ce que je veux dire mooy ne il est malin en fait.
ah.
Très malin, rusé.
Il est rusé par il est en fait c'est gis nga paaka bu yàgg ci daas.